نحمده أن هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ونثني عليه الخير كله. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ñoo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko sant lu yelloo màggaayam, tey seede di dëggal ni moom dong kot moo yooyoo ñu koy defal lépp lu ñu tudde jaamu. Di julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal moom ak ay soxaabaam ak képp ki nga xamante ni teg na tànkam foofu ñooñu tegoon seen tànk ba keroog Borom bi subhanahu wa taala di wal buftu. Gannaaw ci loolu, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu ànd ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci def ay digleem, ragal Yàlla ci bàyyi ay tereem, ragal Yàlla bu ñu wéetee, ragal Yàlla bu ñu wéetalikoo. Bu ñu ragalee Yàlla, Borom bi subhanahu wa taala dana wàcc xéewalu asamaan, génne xéewalu suuf. Bu ñu ragalee Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala dana nu may xam-xam, may nu it ñu ràññee. Bu ñu ragalee Yàlla, Borom bi subhanahu wa taala dana nu jéggal suñuy bàkkaar. Bu ñu ragalee Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala dana nangu suñuy jëf. Te ëllëg yawmal qiyaama, Borom bi subhanahu wa taala dana nu may ñu jéggi siraat, ndaxte amul kenn kuy jéggi siraat lu dul dafa fekkoon nga ragal Yàlla. Wa in minkum illa waariduha, kaana ala rabbika hatman maqdiya, thumma nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jisiya. Gannaaw ci loolu, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu sellal suñuy jëf. Lu jëf rafet rafet, lu jëf bëri bëri, Borom bi subhanahu wa taala dong ko taxul, yëgal ni jëf joojee jëf jooy ñàkk la. Te kat Borom bi subhanahu wa taala nee na ëllëg yawmal qiyaama dinaa wax ñi nga xamante ni dañ doon jëf ngir kenn wala ngir lenn, dem leen ca kookee wala ca loolee nga xamante ni bi ngeen nekkee ci àdduna moo taxoon ngeen di jëf, ngeen dem xool ne mun di ngeen fa fekk aw fay, te ku dem doo fa fekk aw fay. Ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu moytu loolee ñu tudde shirk, mooy bokkaale Borom bi subhanahu wa taala, mooy jël cëram jox ko keneen wala jox ko leneen. Bu nu bokkaalee Yàlla ci li mu def jëme ko ci ñun, muy rububiyya, moom Yàlla dong kot moo ko def, keneen mënu ko. Loolee mu def te jëme ko ci ñun, mun ko ci bokkaale. Bu nu bokkaale Yàlla ci li ñuy def jëme ko ci moom, muy uluhiyya. Bépp jaamu Yàlla bu ñuy def, nan ko def ngir Borom bi subhanahu wa taala dong kot tax, buñ ci xajal kenn, ndax kenn xaju ci. Bu nu bokkaale Yàlla ci ay turam, buñ ko bokkaale ci ay melokaanam. Moom Yàlla moo mel ni mu mel, moo tudd ni mu tudd. Moom laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Dara melul ni moom, bul ko misaal ci lenn, bul ko nuróol ak lenn. Moom Yàlla moo mel ni mu mel. Bu mujj bi mooy ñu ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ñu ànd roy sunna yonent Yàlla Muhammad. Yàlla subhanahu wa taala moo ko tànn, wóolu ko, jël aw njub jox ko, yónni ko ci kaw suuf ngir yonent boobee defar kaw suuf, baaxal ko te jaare ko ci yërmande. Amul wenn yoon buy tax nit mën a baax lu dul yonent boobee laata mu fiy jógee wan nanu it naka lañ cay duggee. Amul wenn yoon wuy tax nit mën a sànku lu dul yonent boobee wan nanu ko, wan nanu it naka lañ cay mucce. Kon kookee bu ñëwee, Yàlla tànn ko, yónni ko, mu woote ba dem, ñu bàyyi la mu doon wax ak la mu doon jëf, di def leneen ak di déglu waxu keneen. La nga cay dégg moom ñëwam amul njëriñ, te moom ñëwam njëriñ la ba mu jeex tàkk, ndax Yàlla moo ni ko: wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Li la tax ñëw ci kaw suuf mooy nga nekk yërmande ci xeet bi, ci ñëpp. Kon kookee nekk yërmande, lu mu digle loolu la, Gannaaw ci loolu, ñu ngi xaar comme ni ko ñëpp di xaare gan bu rëy, gan bi nga xamante ni lu ci nit wax du doy ngir ngëneel yi ci Borom bi subhanahu wa taala def, ngir xéewal yi nga xamante ni moom la ci subhanahu wa taala def, ngir jeexintal bi mu mën a def ci jullit bi, mais aussi ngir jeexintal gi nit bi mu mën a def ci nit ki ci bopp. Xam nga ne woon naa la jaamu Yàlla yi dafa bëri li tax mu jóg. Am na ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni day dellu ci diggante nit ki ak boroomam, diggante nit ki la ak boroomam, mu nekk relation verticale nga xamante ni diggante nit ki la ak boroomam, muy déeyoog boroomam di wax ak moom, lu mel ni julli. Am na jaamu Yàlla yi nga xamante ni diggante nit ki la ak moroomam, lu mel ni ki azaka, nga domp li ëpp ci sa soxla jox ko keneen, loolu jaamu Yàlla muy dox ci diggante nit ki la ak moroomam. Am na jaamu Yàlla yi nga xam day dox ci diggante nit ki ak xeet wi, masalan ci at mi, ci sa dund, bala Yàlla baaxee may la xéewal te nga mën ko te tal ko, nga dem aji dajeeg ñi nga xamante ni jóge nañu feneen, ñu daje ca Màkka jooxe ñi nga xamante ni mooy farata, te benn yoon la ci sunu dund. Kooku ñun la ak xeet bi. Waaye dafa am jaamu Yàlla bi nga xamante ni nit ki la ak boppam, loolu mooy koor. Nit ki la ak boppam, nit ki ci boppam mooy wax ak boppam. Moo tax boo seetloo koor, Borom bi subhanahu wa taala danaan: "As-sawmu lii wa ana ajzi bi." Koor suma yëf la, moo tax man Yàlla rek maa ko mën a fay. Xam nga boo jullee, ñi ñëpp seen la ci jàkka ji, xam nga ni julli nga, nangu nag wala nanguwul ko, Yàlla rek xam. Xam nga bu fekkee joxe nga asaka, ñëpp yëg nañ ko, bu ko nangoo wala nanguwul ko, Yàlla rek xam. Boo jógee fii dem aji Màkka, ñëpp yëg nañ ko, bu nangoo wala nanguwul, Yàlla rek a xam. Waaye dama woor, nit rek a ko xamal boppam, keneen mënu koo xam. Ndax boo ko waxoo nit, yow ci sa wàllu bopp xam nga ni wóor nga wala wóoroo. Boo ko waxoo nit, dugg ci sa biir nekk, lekk ba suur, génn, fomp sa gémmiñ, keneen mënu la wax ni woor nga, keneen mënu la wax ni wóoroo. Ndax yow rek ci sa bopp yaa mën a xam woor nga ak wóoroo ak ki la tiim. Te pourtant boo jullee ñu xam ko, boo azaka ñu xam ko, boo ajee Màkka ñu xam ko, waaye boo kooree mën nañ ko bañ a xam. Kon diggante nit ki la ak boppam. Yàlla daf ñu jox occasion ci weeru koor ngir ñu jàngataat sunu bopp, ngir ñu jàngataat relation bi ñu am ak sunu bopp, relation bi nga xamante ni moo dox ñun ak sunu bopp. Mu fexe ñu nelawal li nga xamante ni mooy gëti yaram wi, comme ni ko Imam Ibnul Qayyim al-Jawzi di waxee. Mu ni weeru koor, Borom bi subhanahu wa taala dafay nelawal li nga xamante ni mooy gëti yaram wi ngir yee li nga xamante ni mooy gëti xol yi. Yaram bi li ko daan tax a yeewu muy lekk ki naan ki bànneex, mu ni da koy nelawal. Bu nelawee ba amatul doole, mu ni gëti xol yi mën a yeewu, mën a jokkoo ak sunu Borom. Te Borom bi subhanahu wa taala ci làmmiñal yonentam waxoon na: "Alaa inna fil jasadi mudga, iza salahat salaha al jasadu kullu, wa iza fasadat fasada al jasadu kullu, alaa wa hiya al qalb." Nee na nekk ni ci doomu aadama benn soof bi nga xamante ni bu baaxee lépp baax, waaye bu sànkoo dara dootul baaxati. Mu ni loolu mooy li nga xamante ni mooy xol. Kon bu koor jotee, gëti yaram bi daal di nelaw, gëti xol bi daal di ubbeeku, commencé gis. Boobu la nit ki di mën a jokkoo boppam, di jokkoo li nga xamante ni mooy boromam. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala bi muy wax ni kutiba alaykum siyaam, ñi am imaan la ko sant. Ku amul imaan doo ko mën. Koor, ku am imaan ko mën, ku amul imaan mënoo ko. Lu jafe la nag, ku am imaan moo ko mën. Yaa ayyuha alladina amanu, foo ko dégg ci Alquran, li Yàlla di digle yombul, ndax imaan dafa am ay xaaj, dafa am ay shurut. Boobu nga matal ko ci ngay mën a koor. Koor gi nga xamante ni nag koor gu méngoo koor gi ñu doon xaar ci yow, koor gi nga xamante ni day nekk ci comportement, di feeñ ci sa comportement, mais koor gi nga xamante ni état d'esprit la, nga xamante ni da nga koy dund ci sa personnalité. Moo tax ba demee ci biir koor, da ngay gis ay comportement yu yonent Yàlla Muhammad di jàngale, nit ki di ko wax ak di ko doxee.
Muy nekk li nga xamante ni mu méngoo koor. Moo tax Yàlla bu seetee ñi gëm Yàlla, mu dénk leen koor: kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Mu ni maa leen farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon gaa yi leen jiitu, ndax xéewal la. Ñaka njëkkoon di def, mu jural leen ay xéewal, jur ci ñoom mbaax, jur ci ñoom texe. Yàlla jël xeetu yonent Yàlla Muhammad ni xéewal gi ëpp naa bañ leen ko jox, delloo sil nu ko, ñu koy woore comme nam doon woore. Mu ni bu ngeen ko defee, laallakum tattaqun, di ngeen ci jëlee ragal Yàlla. Kon ñetti mbir ci biir koor, wala ñetti mbir mën nga ci dégg ci biir aaya. Yàlla dafa seet ñi am ngëm Yàlla, mu farataal ci ñoom aw jëf. Jëf ji nga xamante ni danga koy jëf, mu nekk ay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneex, bàyyi lépp li nga xamante ni day yàq sa koor. Mu ni boo ko defee nii ñu la ko sante, jeexintal bi mooy lee la'allakum tattaqun, dana jur ci yow ragal Yàlla. Mais diggante bi nga xamante ni yaa ngi jëf jëf ji, muy jëfi koor gi, ak li muy jur ci yow ëllëg, muy ragal Yàlla gi, am na lu dox ci diggante bi. Loolu la yonent Yàlla Muhammad di expliqué, di ko wax. Loolu nag ay comportement la, ay melokaan la, ay jëf la. Yonent Yàlla Muhammad dafay buy wax naan: man lam yada qawla zuur wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Loolu comportement la, loolu melokaan la, loolu état d'esprit la. Mu ne bu fekkee bàyyi nga xiif ak mar te mënoo bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan yi nga xamante ni day yàq personnalité nit ki, day dox diggante ma boroomam. Mu ne même bu fekkee bàyyi nga lekk, bàyyi nga naan, bàyyi nga sëy, mais mënoo bàyyi comportement yi nga xamante ni comportement yu négatif la, yuy tax nit ki du egg ci boroomam, mu ni Yàlla yittewul sa koor, sa xiif ak sa mar Yàlla soxlawu. Kon affaire bi du xiif ak mar, du xiif ak mar, parce que nee na yii nga xamante ni mooy dox ci comportement nit ki, muy waxi mboosóor, waxi caaxaan yi nga xamante dafay yàq, yi nga xamante day génn ci puuritu doomu aadama, ci làmminam, muy wax lu dul dëgg, muy jëw, muy rambaaj, yàq der, wax ci nit ak yeneen ak yeneen, ak jëf yi nga xamante ni mooy yàq ci diggante doomu aadama yi, ci diggante ak ñeneen ak ñeneen. Mu ni yooyu ku ko mënul bàyyi, sa xiif ak sa mar Yàlla subhanahu wa taala soxla ko. Moo tax mu waxoon ci xadis ba ni bëri na ku koor ba kooram jeex amu ci lu dul xiif. Rubba saa'imin, nee na bëri na ku koor ba koor gi jeex amu ci lu dul xiif ak mar. Mu ni bëri na ku taxaw guddi ba koor gi jeex te du ci jële lu dul coono, parce que li nga xamante ni mooy ruuxu jaamu Yàlla gi defu ko, mais mu ngi ci kooru aada. Xam nga kooru aada mooy koor gi ngay faral di gis ci mbedd kooru aada. Fekk ñu ngi ci kooru aada, dañuy duñ ko am ci suñu borom. Kooru aada mooy li gaa yi di def, mooy xiifal, mar, tëdd nelaw ba guddi jot wala ba dog jot, taal film seetaan wala dem dàqi koor, parce que gis nga nit ñi di woor, nga yaakaar ni koor xiif la ak mar, nga nekk ci loolu, yaa ngi ci kooru aada. Te fekk génn loo ci kooru aada, li ngay wut sa borom mënoo ko jox, ndax li ngay wut sa borom tolluwaay la. Dafa bëgg ci biir koor nga travailler sa bopp, travailler war sa personnalité, mën a bàyyi wax lu waxi boosóor, mën a bàyyi jëfi boosóor. Gis nga, ma ngi lay wax sax asawmu junna. Nee na koor pàkk la buy dox ci diggante nit ki ak lépp li nga xamante ni Yàlla bañ na ko. Koor pàkk la buy dox ci nit ki ak li nga xamante ni moom mooy safara. Wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'im. Mu ni même bu fekkee nit dafa ñëw bëgg a xeex ak yow, di la provoquer, wala mu lay wax sax wax yu ñaaw, mu ni sa tolluwaay ak sa koor moo lay permettre nga xamal que ni ka ma dama woor, parce que koor méngoowul ak xuloo, méngoowul ak li nga xamante ni mooy xeex. Koor àndut ak li nga xamante ni mooy lii nga ma bëgg woor. Kooku état d'esprit la. Fal yaqul inni saa'im, dama woor. Ni may fege sama bopp ci lekk ak naan, noonu laa mën a war a fege suma bopp ci yenn comportement yi nga xamante ni dafa négatif. Moo tax mu wax la ko: falaa yarfus wala yajhal. Yenn wax yi nga xamante ni waxi caaxaan la, waxi caaxaan yi nga xamante day aju ci diggante góor ak jigéen wala yu mel noonu, ak wax yi nga xamante ni waxi réer la, waxi fo, mu ni yooyu kenn waru la ci dégg. Te sax bu nit ñëwee Bëgg la provoquer, bëgg xeex ak yow, bëgg la wax wax ju ñaaw, mu ni sa tolluwaay ak sa koor moo lay permettre nga ni ko dama woor. Du affaire booy wax ci làmmiñ, mais état d'esprit la ak comportement ba ku la gis xam ni kii nekkul ci situation wu xuloo xeex, parce que koor laajul loolu. Moo tax koor diggante nit ki la ak boppam, mu travailler ci boppam, defar ci li nga xamante ni mooy boppam. Moo tax Yàlla di wax ne as-sawmu lii affaire bu jafe la, mais fekk yaa ngi ci kooru aada, mooy li ñuy def nii, dañuy woor ba koor gi jeex, ñu xool situation réew mi, xool li ñuy dund mu gën a catastrophique. Te Yàlla nee na bu ngeen kooree koor bu normal, la'allakum tattaqun, bu ngeen ci jëlee ragal Yàlla, situation bu ngeen dundati mu neex. Mais bu ñu wooree ba koor gi jeex, jafe-jafe gën a bëre. Mooy kon nañu xool est-ce que woor na li yonent Yàlla Muhammad jàngale ci koor. Même ci biir koor da ngay gis muy jàngal nit mu war a développer li ñuy tuddee confiance en soi, nit ki gëm boppam, gëm sa bopp. Parce que li nga xamante ni nit ki noonu la mën a liggéeyee boppam ba Yàlla li mu tere, lii sa soxna la, dagan na la, mais waxtu wi ba waxtu wi bu ko laal, bu ko jege, nga mën a fekk sa bopp, téye sa bopp ci soxna si la dagan. Mais loolu war na mën a développer ci yow boo génnee ci koor, li la daganul nga mën ko bokk. Kii sa soxna la, yaa ko takk, mu dagan la, ñu ne la waxtu wi ba waxtu wi bul ko jege, bul ko laal, nga mën a fekk sa bopp, sàmm sa bopp ba doo egg ci moom. Mais bu koor jeexee nga mën a bàyyi jigéen ji la dagan. En principe lii sa lekk la, sa naan la, dagan na ci yow, yaa ko jënd, yaa ko moom, nga mën a fekk sa bopp ci li dagan, ñu daganal ko, nga teg ci sa bët, teg ci frigo bi, sàmm ci sa bopp ba lekkuloo ko. Mais bu koor génnee nga mën a bàyyi alalu jàmbur. Moo tax Yàlla bi muy daanal aaya koor yi, lu mu ci teg: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila al-hukkaami li taakulu fariqan min amwaali naasi bil ismi wa antum ta'lamun. En principe ku woor woor bu normal, boo ci génnee war nga mën a feggu ci alalu jàmbur yi nga xamante ni yaa ngi koy lekk ci ay naxaate, parce que yaa ngi doon fekk sa bopp ci li dagan. Kon boo génnee ci koor war nga mën a fekk sa bopp ci yi nga xamante ni mooy ci li xaraam. Donc confiance en soi, gëm sa bopp, mais aussi nga fonk li nga xamante ni mooy sa bopp, parce que nit bëri na ci capacité yi nga xamante ni da nga yaakaaroon ni mënoo ko, mais bi koor ñëwee xamal na ne la mën nga ko. Amoon nga jafe-jafe yeewu fajar, mais fexe nga ba yar sa bopp, waxtu xëdd nga jug, waxtu julli nga jëm jàkka ja. Yooyu nga xamante ni yaa ngi ci yar sa bopp, yaakaaroon nga ni mënoo ko, mais ndeke mën nga ko, ndeke mën nga ko, mais dafa fekk ni xëy na miinaloo ko sa bopp. Donc koor dafa ñëw am liggéey bu muy def ci diggante nit ki ak li nga xamante ni mooy boppam. Bu fekkee woor nan ko ni nga xamante ni noonu lañ ko war a woore, Borom bi subhanahu wa taala nee na bu koor gi jeex, ñun ñëpp mu jural lu ragal Yàlla, ñun ñëpp mu jural lu ragal Yàlla. Bu ko defee, beneen bi nga xamante ni moo ngi ci biir koor mooy mbégte gi nga xamante ni war nañ ko wesaare ci suñu biir. Koor dafay ñëw pour développer ci diggante doomu aadama yi mbégte, mbégte gi nga xamante ni kenn ku nekk dana bàyyi xel moroomam, kenn ku nekk dana jàppale moroomam, kenn ku nekk dana jéem a xool nu moroomam di béggee, ndaxte koor dafa ñëw, Borom bi subhanahu wa taala def ci mbégte. Yonent Yàlla Muhammad moo ne li saa'imi farxataani yafrahuhuma, nee na aji koor gi am na ñaari mbégte: iza aftara fariha wa iza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Nee na waxtu bi nga xamante ni yaa ngi dog, da ngay am mbégte, ndaxte xiif ak mar gi nekkoon ci yow, liñ la xaraamaloon nga fekk sa bopp ba laaluloo ko, waxtoo ngi nii di dagan ci yow, ñu daganal ko ci yow, nga mën ko jëfandikoo. Mu ni ngay am mbégte ci waxtu dog. Nga woor koor gi ba koor gi jeex, te am na ñoo tàmbaleel koor gi te jeexaluñ ko, Yàlla jël leen. Yow nga amaat beneen mbégte ci Yàlla nim la may nga jeexale koor gi mu jeex. Wali tukmilul iddata wali tukabbiru llahu ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Kon ñaara nga ci mbégte. Beneen bi aussi mu ni boo dajeeg sa borom nga am beneen mbégte. Boo dajeeg sa borom nga am beneen mbégte, mooy bu taxawee naan ayna saimun, ana ñu doon koor, daal di ubbi buntu bu rëy boobu muy buntu àjjana ba, muy ar-Rayyaan, ni dugg leen fii, ku daawul koor du fi dugg. Woorkat yi di rang di dugg ba jeex takk, ñu ne ñu tëj bunt bi, keneen ku daawul koor du dugg ci bunt bi. Loolu mbégte la. Mbégte boobu Yàlla di tabax ci ñun, Ci weeru koor, ci waxtu wi di dog, bu nu jeexalee koor ak bu nu dajeeg ñun, bu nu dajeeg moom ëllëg yawmal qiyaam, loolu dafa war a tabax ci ñun, ci suñu biir, ñu mën a wesaare mbégte ci suñu biti, ñu fexe suñu morom bég. Ndax yonent bi nee na ku fexe ba sa morom bég, ëllëg yawmal qiyaam Yàlla bégal la. Te loolu mën nga ko def ci façon yu bëree: fexe nit dog, fexe nit nekk ci jàmm, fexe nit bu weeru koor jotee du yalwaan wala leneen ak leneen, mu am mbégte ci waxtu wi nga xamante ni mu ngi dog, boo dajee sa borom mu bégal. Donc koor dafa am bu muy ñëw di ko defaraat ci ñun, war a am yu mu tabaxaat ci ñun. Bu ko defee kenn ku nekk na ubbi ndabam. Bu koor di ñëw, da ngay ubbi sa ndab, nga taataan ko ngir xéewal yi mu indi mu sotti la ko. Mais bu koor ñëwee nga tëj sa ndab, xéewal yi mu yor yépp mu daal di koy jëfandikoo ba mu dem, mu bàyyi la ci situation bi nga nekkoon, perte nga. Moo tax yonent Yàlla Muhammad ca xadis ba, ba muy yéeg ci minbar bi, dafa yéeg ci premier bi daal ne amin, deuxième bi mu ne amin, troisième bi mu ne amin. Gars yi ne ko: mais li nga wax ñun yéem na, mosuñu la gis nga yéeg ci minbar bi naan amin, wax nga ko ñetti yoon. Mu ni bokk na ci ñetti yooyu, Jibril dafa ñëw xamal ma ni ma ki nga perte na ki nga xamante ni koor ñëw na fekk ko mu tax répp ak bàkkaar, koor dem bàyyi ko ay bàkkaaram. Ni ma waxal amin, ma ne amin. Ëpp na li Yàlla def ci biir koor dafa bëri. Man saama ramadana imanan wa ihtisaban, man qaama laylatal qadri imanan wa ihtisaban. Li Yàlla def ci koor dafa bëri. Donc buñ ko sàggane, nan ko woor, woor ko lu méngoog ni Yàlla subhanahu wa taala bëgg ñu wooree, ñu bañ ko koor kooru aada. Kooru aada day tax doo egg ci sa borom, da ngay def li gaa yi di def rek, te doo tax li bu ëllëgee doo am li nga xamante moom la borom bi subhanahu wa taala bëggoon ci yow. Yaxfirullahu lana wa lakum. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Waxtu koor bu ñëwee, bokk na ci leneen li nga xamante ni day defaraat ci suñu personnalité, mu war a nekk jàngataat ci suñu biir, parce que moo ni accompagner ci tabax bi ñu bëgg tabaxaat suñu bopp, muy Alquran. Ñoo ngi ñëwaat ci Alquran. Ñun lu nu am, Alquran lu ko may. Jullit lu mu am, Alquran ko may. Teraanga yépp mu ngi ci Alquran. Ku nu gën, Alquran lan la gënee. Yàlla def na nu xeet bi gën parce que ci ñun la wàcce Alquran. Jël yonent Yàlla Muhammad def ko yonent bi gën parce que ci moom la wàcce Alquran. Jël Jibril def ko mu nekk malaaka mi gën parce que moom moo doon wàcce Alquran. Jël weeru koor def ko mu nekk weer wi gën parce que ci weer wi la doon wàcce Alquran. Jël Laylatul Qadr def ko mu nekk guddi gi gën parce que ci guddi googu la Alquran doon wàcc. Kon ñun sunu ngëneel dem na sax ba ni xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran te di ko jàngale. Donc sunu ngëneel mu ngi ci Alquran. Waaye di ak feebar ak ñàkk xam-xam mu ngi tàmbali ci xëy suba ba jant so ubbi woo Alquran. Koo gis bu koy def tawat na, feebar na. Suba ba jant so ubbi woo téere Alquran, nga xool ko, nga jàng ko, nga wax ceeg sa borom, xool lu mu la ci wax, nga liggéey ci sa digganteeg sa borom, nga xëy suba ba jant so defoo ko. Booy seet ku tawat, ku ñëw ba ci yow na la xool, tawat nga. Xam nga nit bu tawatee feebar ci feebaru yaram, loo ko jox ci lekk dootu ko nangu, ñu koy xam ne feebar na. Loo ko jox ci lekk mënutul lekk, kooku feebar na. Sa ruux bu feebaree nag, da ngay am jafe-jafe ak Alquran. Laa yamassuhu illa al-mutahharun. Boo bëree bàkkaar, da ngay am jafe-jafe jëflanteeg Alquran. Waaw, mais bàkkaar bëree ko takk ci réew, da ngay am jafe-jafe jëflanteeg Alquran. Pour nga mën a jëflanteeg Alquran, di ko bàyyi xel, di ko settantal, di ci wax ak sa borom, bu boobaa nga am ngëneel. Il faut que ñu xoolaat suñu relation ak Alquran. Relation bi ñu am ak Alquran baaxul. Jullit yi, relation bi ñu am ak Alquran du bi nga xamante ni moom la ñu waroon am ak moom. Am na ñi nga xamante ni Alquran bu ñu ko jàngee pour ay soxla moo tax, wala pour affaire yu njibar moo tax ñuy jàng Alquran, wala bu ñu jàngee Alquran pour ay affaire yu nit ku faatu ñu toog di ko jàngal Alquran. Mais relation bi nga war a am ak Alquran, di ko jàng, di ci def tadabbur. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayatihi.
Afalaa yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha afalaa yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Yàlla subhanahu wa taala di wax ñu jàng alquran, di ci def tadabbur ngir régler suñu problème bopp, régler suñuy problème xeet, régler suñuy problème société. Bu fekkee ñu ngi dund ci situation bu mel nii te téere bi gën ci téere yi nekk ci suñu loxo, mooy ñun amuñu problème ak alquran. Il faut que ñu xoolaat suñu relation bi ñu am ak alquran. Dafa feeñ ci lépp. Ku koy jàng, da nga koy jàng ngir barkeelu. Mën nga gis alquran bu nekk ci oto, nga xool ci gannaaw gis mu poussière, mooy kii daf ko def rek pour meubler ko oto bi. Juste ñenn ñi sax dañ koy def parce que dañu jàpp ne alquran oto bu mu nekk du accidenté, ñu bàyyi ko ci noonu, loolu ko tax a jóg. Ñi ubbi alquran def ko pour bu nekk téere barkeel. Bu sa doom juddoo sax nga jàngal ko leneen, mën nga fay leneen ci njàngam, yóbbu ko ci école yi gën ngir mu mën a tekki ci àdduna. Mais relation ak alquran toppatoo woo ko. Dimanche ba dimanche wala samedi ak dimanche lay jàngi. Bu jàngee sax, bu yéexee wàcc nga ñëw wax lu tax mu yéex a wàcc. Bu sëriñu daara bi dee laaj weeram, ngeen ne sëriñ bi dafa lii, te bu weer dee jotee booy fay école ba doo xaar ñu woo la. Bu weer jotee ngay fay ci école ba doo xaar ñu woo la. Mais bu fekkee sëriñu daara baa ngi laaj, ñu ne dafa bëgg. Xale yi jàng alquran ci situation yu ñuy dund, nga xool leen ak xale yi nekk ci yeneen dispositif yi, nga xam ne ñun am na problème ak alquran. Alquran ku koy jàng ku tedd nga war a doon. Fala uqsimu bil xunnas al jawaaril kunnas wal layli iza as'as wa subhi iza tanaffas innahu la qawlu rasulin karim di quwwatin inda zil arshi makin mutain thumma amin wa ma saahibukum bi majnun. Xoolal Yàlla waat yi mu waat ak tagg gi mu tagg Jibril ngir message bi mu ko jox ni mu màggee. Yàlla dafa waat, jël juróomi melokaan jox ko Jibril, jël alquran yan ko, ni leen kii ma wàcce ci moom alquran, yéen a yaakaar dafa am problème mu bopp, mais yéen a am problème mu bopp. Ndax alquran du nekk ci nit, nit ki di am problème mu bopp. Mais alquran bi nii nga gis nii ci réew mi ñu di ko jëfandikoo ak di relation bi ñu am ak moom doxul, du li nga xamante ni moo ko taxoon a jóg, du li nga xamante ni moo ko taxoon a jóg. Mbir nag boo ko jëfandikoowul ci li ko tax a jóg, tookalee mujj nekk ci yow. Mbir boo ko jëfandikoowul ci li ko tax a jóg, mu mujj nekk ci yow tooke. Bu weeru koor jotee, beneen moment la waat bi nga xamante ni jullit yi dañu war a toogaat xool seen relation ak alquran, nan lañu war a doxalante suñu diggante ak alquran, ci njàng ma, ci njàngale ma, ci jàppale ñi nga xamante ni ñoo koy jàng, ci jàppale ñi nga xamante ni ñoo koy jàngale, ci defar place yi nga xamante ni ñoo koy jàng, di fexe aussi alquran boobu naka la ñu mën a fexe ba doomu aadama yi jëfe ko, ñu jëfe ko, ndax mooy saafara suñu problème mu àdduna, mooy saafara suñu problème mu àllaaxira. Suñu yii ñuy dox sax, suñu muamala, suñu diggante yii, relation sociale yi, pour mu mën a baax, il faut que nga delloo ko ci alquran. Boo ko delloowul ci alquran, ci xalaati doomu aadama bu matadi nga koy delloo, bu boobaa mu jur li nga xamante ni mooy li ñuy dund nii ci espace bi. Il faut que ñu xoolaat suñu relation alquran. Xéewal bu rëy la bu Yàlla subhanahu wa taala jox na, def ngëneel bu rëy ci ñi nga xamante ni ñoo koy jàng. Gis nga alquran màgg na màgg nga xamante ni, gis nga baatu iblis, boo ko tuddoon nii ngay wax rek tudd iblis, ñëpp jéppi la. Baa nga tudd baatu Firawna, ñëpp jéppi la, parce que ay nit yu bonoon lañu, ay melokaan yu bonoon lañu. Mais ngay jàng ci alquran tudd baatu iblis, Yàlla fay la. Nga tudd baatu Firawna, Yàlla fay la. Kon alquran màgg na. Boo ko tuddee ci biti alquran ñu jéppi la, nga tudd ko ci biir alquran, Yàlla fay la. Kon Yàlla def na ci alquran lu mu deful feneen, te Yàlla li mu def ci alquran defu ko ci leneen. Abdallah Ibnu Abbas ak imaamul Bayhaqi indi woon, indi na ko: lawla anna Allaha yassarahu ala lisaani aadami mastataa ahadun min alxalqi an yatakallama bi kalaamillahi azza wa jalla. Nee na bu Yàlla subhanahu wa taala deful woon tawfiq ci alquran, mu ni doomu aadama du am capacité di wax waxu Yàlla. Mais Yàlla ko wàcce ba doomu aadama mën a wax waxi kàddoom, moom waxu Yàlla nit di ko wax ci alquran nga koy gis. Ngay wax Yàlla, di wax ak moom, muy wax ak yow, di la waar, ngay jokkoo ak moom, muy raxas li nga xamante ni say feebaru xol, di raxas li nga xamante ni mooy say feebari cër, di raxas li nga xamante ni mooy sa feebari yaram, sa feebaru xel. Alquran rek ci nga ko mën a fekk, te moom moo ci nekk, amul leneen foo ko mën a jële fu dul foofu.
Te képp ku moy ci Alquran, moy nga ci li jara moy. Leneen loo mënti moy te du Alquran, sa pertange mën na ca nekk. Moom rek la Yàlla assuré nii. Yonent bi ni: man qaraa xarfan min kitabillah falahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amthaliha. La aqul alif lam mim xarfun, walakin aqul alif xarfun wa lam xarfun wa mim xarfun. Foofu rek nga ko mën a amee, foofu rek nga ko mën a amee. Kon ku bëgg bokk ci gaa yi gën, am li gën, bu am teraanga Borom bi subhanahu wa taala ëllëg, ascenseur bi nga xamante ni moo ni yéegi, moo ni yéegi àjjana. Ku nekk fa nga toll ci Alquran, fa ngay toll ci biir àjjana de. Ku ne fi nga yem ci Alquran, boo duggee foofu nga yem ci biir àjjana. Iqra wartaqi kama kunta turattil fi dunya. Dana la jàngal, ñëpp taxaw ci rez-de-chaussée bi, ñëpp ñu taal ascenseur bi, Yàlla ni jàng leen da ngeen yéeg. Kenn ku nekk fi ngay taxaw mooy mujj aaya bi nga mujj jàng, foofu ngay toll. Ku ne li nga mujj jàng, aaya bi nga mujj mokkal, foofu ngay taxaw. Kon Alquran mooy ascenseur bi ni yéegi. Almaahiru quran maa safaratil kiraamil barara. Nee na ñi mokkal Alquran di dox ak moom ëllëg yawmal qiyaam, ñu ngi ànd ak malaaka yu tedd yi. Mais même ñi koy jàng sax di ci am ay jafe-jafe, mu ne di ci juum, ëllëg am nañu ñaari fay. Effort bi ñu def pour jàng ak aaya ak xuruf yi nga xamante ni ñoo ngi koy jàng, Yàlla fay leen ñaari fay. Kon li Yàlla def ci Alquran defu ko ci leneen. Nanu xoolaat suñu relation Alquran, nanu xoolaat suñu relation ak Alquran ci weeru koor. Waxtoom dafa jot. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, inna anzalnahu fi laylatil qadr, inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin, inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Yii Yàlla subhanahu wa taala def ci Alquran ëpp naa sàggane ci weeru koor. Jullit war na ci mën a am weer. Ku ko mënul woon liir, fexeel mën ko liir. Te Alquran moo gën a yomb jàng ci kaw suuf. Yàlla xam ne li ngay fay pour def benn masque, li ngay fay pour def benn masque. Man gis naa benn waay si nga xam Yàlla daf ko defal tawféex, ku Yàlla defal tawféex la, mu mën boppam loolu. Mu jekk saa ni ma: "Imam." Ma ni ko: "Ah." Mu ni ma: "Man dama am jafe-jafe." Ma ne ko: "Ci la?" Mu ni ma: "Man xam naa ni Yàlla desalu ma dara, lépp luy xéewalu adduna Yàlla jox na ma ko. Benn jafe-jafe rek laa am, mooy man mënuma lire Alquran, te xaw ma bu ma dajeeg Yàlla lu ma koy wax, ndax lépp luy xéewalu adduna Yàlla defal na ma ko." Mu mën boppam loolu, mais mën na am jafe-jafe lire Alquran. Boobu la laxasaayu jàng Alquran ba mën ko, ba mën ci. Bu ko neexee di ko jàng, mën na ko sax jàngale, parce que Yàlla moo ci def promotion: wa laqad yassarna alqurana li dhikri fa hal min mudakkir. Ku def effort bëgg jàng, Yàlla ne la ma yombal la nga jàng. Mais malheureusement, malheureusement, relation bi ñu am ak téere bi baaxut, relation bi ñu am ak téere bi baaxut. Te li nga xam ne dañ la koy laaj boo duggee ci bàmmeel, lan moo doon sa téere, ñu war la ko laaj, te nga xam ne dañ la koy laaj. Mais bala ngay dem war nga wut réponse. Yow da ngay dem oral, te wóor na ni la ci lu leer nañ ñi question bi su ma demee oral dama koy laaj. Nga la waaye bala may dem oral war naa mën a wut réponse bi, parce que xam naa day génn ci entretien bi, mënta fexe ba du génn. Lan moo doon sa téere? Wóor na ma ne su ma duggee bàmmeel, ci question yi may njëkk a laaj ci la bokk. Waaw, bala may dem war naa mën a xam lan mooy sama téere. Mais wutoo ci benn réponse, jéemoo xam sax mooy lan. Ah, yaa ngi am problème. Lu fi waay mën ci jàng ba nekk ci docteur, baa nga agrégé ci, nekk ci kilifa gu mag, boo jàngul Alquran, yëgal ni jàngoo dara. Ay waxi nit rek a dajale, ay waxi jàmbur la rek. Yi gars yi di jàng ba am ci ay doctorat, nekk ci ay agrégé, ay waxi jàmbur la, ay waxi jàmbur la. Sa moroom moo ko wax rek. Bu dee économie, ay Adam Smith na lay jàngale, Ricardo, ay waxi jàmbur la. Bu dee sociologie, ñu jàngal la ay Marx ak ñu dem, ay waxi jàmbur la. Nga nekk ci docteur, nga nekk ci agrégé, mais après doo tekki dara. Mais boo jàngee Alxuraan, nga xam li Yàlla wax, yow xam-xam am nga ko. Même bu fekkee boolewul la ci taux d'alphabétisation bi, bu ëllëgee yéen la Yàlla reconnaître. Même bu fekkee boolewul la ci taux d'alphabétisation, parce que jàpp nañ ne analphabète nga.
Parce que waxu Yàlla nga jàng. Mais boo jàngee waxu Yàlla, lépp beneen wax du la ci. Dama koy faral di wax, ku jël waxu Yàlla def ko ci sa bopp, waxu doomu aadama du la yëg. Waxu Yàlla nga def ko ci sa bopp, mokkal ko, xam ko, doomu aadama yi di wax du la yéem. Toujours da ngay am esprit critique ak mën a même remettre en cause seen ay idée, parce que xam nga lu ñu xamul. Te Alquran, jàng ko plus-value la ci bépp intellectuel bu jàng Alquran, xam Alquran, am nga plus-value bu sa morom amul. Parce que li ñu xam, buñ ko waxee ba jeexal, yow dese nga mën a tibb fu ñu dul xam te yow ñoo dul ko xam. Bépp intellectuel bu nekk fànn ci benn mbir, nga nekk ci am xam-xam tolloo ceeg yow, Yàlla may la chance nga jàng Alquran te xam ko. Bu ngeen waxee ba seen vivier intellectuel jeex, fi ngeen doon tibb yëpp mu jeex, yow dese nga li nga xamante ni di nga ko wax te kenn du ci dégg baaraam. Mais malheureusement nekk nañ ci réew mi nga xamante ni bu nekkoon ci benn discussion di ci waxtaan, ki ni jàppe intellectuel mooy ki nga xamante ni ci waxtaanam yépp mu ngi naan Max Weber nee na, John Maynard Keynes nee na, diw nee na, Montesquieu nee na. Ñu ni voilà, c'est un intellectuel, c'est un fin intellectuel, borom xam-xam la. Mais boo nee yonent Yàlla Muhammad nee na, ñu ni voilà, c'est un intégriste, c'est un intégriste. Parce que loolu la ñu bëgg gëm loolu. Yonent Yàlla Muhammad waroo wax ay waxam, Yàlla nee na. Non, non, question dogmatique yooyu bokkul ci discussion bi. Mais jàpp na ne intellectuel mooy kiy wax waxi jàmbur, waxi jàmbur. Bu fekkee nit waxi jàmbur la jàng, amul xam-xam, kooku waxu jàmbur la. Li lay jox plus-value ci sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa morom, mooy nga xam sa waxu borom, mën ko jëfandikoo. Te loolu moo lay jox nga mën a remettre en cause bépp idée bu wuuteeg li nga xamante ni moom la sa borom wax, bu wuuteeg li nga xamante moom la yonent Yàlla Muhammad wax. Te kooku mooy intellectuel. Intellectuel du am complexe. Nga jàng sa diine, nga xam ko. Te foofu la diine, foofu la àdduna bi jëm ci kanam. Ci kanam fi ñu jëm, ku jàngatul diine doo bokk ci espace bi. Naka ñëpp xam fi ñu jëm ci kanam, espace bi ñuy dund, muy espace politique beeg espace intellectuel beeg lépp, question yi, même question géopolitique yi, géostratégique yi, ku jàngul diine ci kanam dootoo ko analyser, parce que lépp yonent Yàlla Muhammad waxoon na ko. Boo amul outil d'analyse yu la permettre nga accéder ci ay waxam ak ci Alquran, mën ko wax, mën ko décortiquer, dootoo ci yegg. Donc il faut que ñu revoir suñu relation Alquran. Plus-value bu rëy la ci intellectuel, plus-value bu rëy la ci société. Ñu teel a jàngal seeni doom Alquran, respecté nitu Alquran yi, jàppale leen, taxawu leen, fexe ba Alquran ñu di ko dund ci suñu xol, di ko dund ci suñu biir, di ko dund ci suñuy relation. Bu boobaa amul kenn ku nu mën a gën. Mais lu waay jàng te sa njàng Alquran bokku ca, yëgal ni la nga jàng bëriwul njëriñ, ndax waxi jàng rek nga jàng. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.